Assemblée nationale day tey du yomb de. Le Quotidien yéene kaay ne càmbar gi nga xam ne nag war nañ koo def tey ci suba gi daal, waaw, ma ne la député yaa fay daje dee ngir indi kon ay coppite nag ca na Assemblée nationale goo gee di doxee, maanaam kon règlement intérieur ga neewal doole député yo. Mbir moo mais nar naa jax-jaxi de, nar naa mitti de, rawatina nag kon ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar goo gee, parce que ña nga xam ne nag ñoom ñoo ànd noo ne di allié, waaw, juguñu benn yoon di dóorante kon ay bal. Maa la ko wax, Thierno Bocoum ne ma ne la lii gàcce la, dara taxul nag mu jóg lu dul neewal doole kon opposition boobee. Waa ëllëgu Parti socialiste nag ci biir Benno Bokk Yaakaar googee, Barthélémy Dias, waaw, moom daal jàpp na ne kon nag gis ngeen lii du dara lu dul néewal doole nag député Parti socialiste yi nga xam ne bu ñu jugoon tey nag ngir daal di fipp nag ci biir groupe bi Benno Bokk Yaakaar. Maître Djibril War ci yéene kaay ma jamba jàngi ne dégg naa Barthélémy Dias, gis nga waa PS, waaw, ay nit lañ yoo xam ne kon saay bu occasion présenté o ñu daal di jug taxaw naan Parti socialiste, waaw, parti bu mag la, un waaw, ñeng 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 patiti patata, daa war a présenté wu kon ci bépp élection. Mais lan moo tax kon ba Parti socialiste, waaw, élection yi mujj yi mu daal di dem kon làqatu nag ci ginnaaw parti bu ndaw bi la di APR? Loolu laay laajte. Daal di cay am kon ay député yoo xam ne sori na lool député yi nga xam ne kon moom la amoon. Dama ne élection député yi waa PS dañoo daw, dañoo daw. Ah, maître Djibril War yemu ca, ndaxte nee na Macky Sall ci boppam moo sulli waat Parti socialiste, génne waat leen, fomp leen ba ñu set. Waa PS yi nga xam ne seen yax yi commencé woon na kon di génnaat, seen ŋaam yi wow ko ci 12 at yoo xam ne kon toroxtaange goo xam ne kon lañ dund maar di Italie. Moustapha Cissé Lo ci Le Quotidien yéene kay nee na képp koo xam ne daal sa intérêt moo la tax a jóg nga bëgg a génn kon groupe Benno Bokk Yaakaar, doo mën a créer nag beneen groupe de, déedéet, ñaaray mën a am rek. Barke Serigne Touba, benn nga des ci biir groupe Benno Bokk Yaakaar, wa ilaa nga génn dem nekk non inscrit kese. Tey assemblée day tribune yéene kaay na assemblée day, waaw, tey ji mooy bu si dëgg ga. Ma ne la député Dieynaba Ndiaye bu Bamba Dièye, waaw, génn na Benno Bokk Yaakaar de, ndaxte day député bi nee na li nga xam ne moom moo fi xew day saaga la ci suñu république bi le marti Italie. Waaw, parce que lii kenn daa xamul luy ndeyu ñu bëgg a jël kon ay député daal di leen yeew takk leen. Abdoulaye Seck Sadaga dajale na lu ci tollo 34 ci ay député, nee na d'accordul kon ca loi ba, déedéet. Barthélémy Dias d'accordul kon ca loi ba. Moustapha Cissé Lo ne Barthélémy Dias daal fuural rek lay def, day fuural rek. Moustapha Diakhaté, njiital groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, nee na daal luy njiig Abdoulaye Wade njaag ak Sada Ndiaye. Sada Ndiaye moo mais ci seen jotaay ci tribune yéene kaay nee na gis nga gaay ngir ñu falaat nag président Macky Sall day, waaw, dañoo dem kon jël nag ay Mauritanien i ñoo xam ne kon ay daw làqu la ñu laa la wax, ay réfugié lañ nekk ci Amérique, defaral leen ay carte d'identité Sénégal. La ilaha illallah. Sada Ndiaye ne même bu dee sax ministère intérieur daal dinay weddi kon tuuma ya, waaw, jàpp leen ne man Sada Ndiaye mën naa leen a dëggal ne gaañaa ngi def kon ay njuuj njaaj yoo xam ne kon jéggi na dayoo, lu ci mel ni ngi jëloon ngee ma dëkk, waaye itam yeneen i place ak yeneen i gox ci biir Fuuta goo gee. Papa Diop jiital boo ko gis-gis ci tribune yéeni kaay nee na Macky Sall daal, waaw, la mu bëgg a def daal mooy delloo ñu nag ca 1988 ya marti Italie. Njiital boo ko gis-gis Papa Diop yamu ca, ndaxte nee na neexul daal ngay gis yow ay nit ñoo xam ne bëgguñu dara lu dul daal di ñuy imposer benn groupe parlementaire ci Assemblée nationale, dellu teg ginnaaw la laa la wax ci lu jëm ci wàllum démocratie. Yéeni kaay gi ne Barthélémy Dias day, waaw, malaanu kiiraangeem nee ma immunité parlementaire, waaw, suba lay jeex de marti Italie. La ilaha illallah. Ma ne la fii ak ginnaaw suba, waaw, procureur de la République wala takk der kon ya nekk ca sûreté urbaine gaye danañu mën a jëli ne kon Barthélémy Dias mi nga xam ne nag kon ci malaanu kiiraangeem goo gaye la daal di kon laqatu. Réew mi quotidien ne déggoo leen Barthélémy Dias la mu wax de, nee na du wuyu benn yoon procureur de la République, te juróom benn yi nga xam ne kon ñoom ñooy liggéey ca mairie b nañ leen bàyyi ñu ñibbi. Cay ëttu politique baa ngay jax-jaxi grand place te PDS day, waaw, fipp gi nga xam ne ñoom Modou Diagne Fada indi nañ ko, fitna goo xam ne kon violence la jur kon ca département ba. Ndeye Marie Ba nee na lañ bëgg daal mooy organiser waat nag parti bi lee. Bass Mbacké, waaw, ne ñun dañu kenn duñu manipuler laa la wax. Abdoulaye Wade ak Karim Wade kon la ñu àndal. Cay yàlla, cay kër yi nga xam ne kon dañ leen a toj ca aéroport gaye. Réew mi quotidien ne boo sàgganee nag mbir mi day nar naa tar lool. Ndekete ki fi nekkoon premier ministre day di Abdoul Mbaye, affaire bi yëglu woon na ca de, yëglu woon na ca de ca weeru septembre 2013. Libération yéene kaay ne dëgg la, dëgg la. Réew mi quotidien ne ko may ma ma yeggali, may ma ma yeggali. Ma ne la Mimi Touré, Abdoulaye Daouda Diallo, général Pathé Seck, ñoom ñi ñëpp ndekete xamoon nañ lépp liggéey géy riir. Le Quotidien yéene kaay ne waaye ñi nga xam ne nag ñoom ñoo lorule day ca kër yoo yee ñu daaneel borom kër ya, waaw, weddi nañu kon premier ministre bi de Mahammed Boun Abdallah Dionne la mu wax ca Assemblée nationale gële ne téeméer boo jël 75 ci kër yi nga xam ne dañ leen a daaneel, kër yooyee yëpp fondement dong la ñu toll woon, te juróom-ñett famille kese ñoo fa dëkkoon keroog ba fa ndaraan ni di jaar. Kuréel gi njaboote nag ña ca lorule borom kër ya nee nañ loolee du dëgg, li premier ministre bi wax amul. Daouda Mbengue ak ñama àndal nee nañu 402 ci ay kër ya ñu daaneel yëpp 181 R+1 tabax nañ ba étage ca kaw 181 R+1 lu ci toll 130 Ak ñaar ci ay terrasse rez-de-chaussée. Waaw, te kër yooyee daanaka kon pare woon lu ci tolloog 20 ci ay njaboot ña nga nekkoon ca bërëb ya, te ba ni ñuy addoon nii juróom benn nga fa. Libération yéene kaay ne maître Madické Niang day daa bokkoon ca ña nga xam ne créé bi dañ koo waxoon ne ko bul tukki, bul puus, bul paas, waaye loolee teggi nañ ko. Madické kon léegi nag mën naa tukki. Grand place ne théâtre yi nga xam ne ñoom la ñuy def ci télévision yi, théâtre yi waaw, par ngoon bu ndogo di bëgg a jot, waaraatekat yi day naqarlu nanu ko bu baax a baax. Oustaz Alioune Sall ma ngay woo nag ñi nga xam ne kon ñoom ñooy borom télévision yi, ñu xoolaa théâtre yooyee nanu ko dakkal. Léeg-léeg kon ñu ciy def yoo xamante ni nii daa diinewul dara. Oustaz Alioune Sall ne bañul sax ba organiser kon manifestation doxu ñaxtu ngir ñu arrêté kon théâtre yooyee. Dem na ca lamb ja, tribune soox ne Pape Abdou Fall day yëngalate ne kon lamb ja, boole na Tonnerre ak Moussa Ndoye, drapeau Malick Thiandoum bu Sen TV, jamteeri ak Gora Sock. Catégorie googe ñoo baax ci man, ay Tonnerre, ay jamteeri, Moussa Ndoye, ay Gora Sock, ñooñu tolloo naa ak ñoom ba ci sax ay Ama Baldé, ay Gouye Gui, mais ay Bombardier, mais koor gi dong ma ci jaaxal.